Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, akuk cantam akuk ñaanam mboolem taalibe yi, di ñaan suñu Borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba li mu yéenee liggéey sëñ bi lépp mu defe ko nam ko bëgg te ànd ko ak moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di leen jottali nuyoo Cheikh Mouhamadul Habib moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Tuubaa ci kanam. Di nuyu bokki taalibe bi yépp ci jataay bi ñu jiital sëriñ Cheikhul Khadim Mbàkke mi fi nekk, moom sëñ Abdul Akram, moom sëriñ Afiya, di doom ci nun. Ndax nun Yàlla dafa dogal dañuy doomi mag askanu Mbàkke wii nu bokk, daanaka ay doom lañ ci am ak i mag, waaye amatuñ ci baay. Loolu la Yàlla dogal. Ndax bu doon ci bokk rek, sëñ bi moom lenn amut ci njariñ lu dul taalibe. Waaye bu doon bokk dañ naan sëñ Tuubaa sunu baay la, ndax mook sunu waajur seen ñaari waajur a bokk wenn waajur. Noonu rek lan demee. Sëñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla Aysa. Maam Mor Anta Sali waajur sëñ bi, sëñ Mbàkke Kajoor jur sama waajur. Noonu rek lan bokkee. Kon sëñ Cheikh mi waajuram laa, ndax maag sëñ Abdou Lakaram waajuram, suñ ñaari maam yu góor yu suñu waajur bokk benn baay. Kon ñu ngi koy, moo tax ki doon wax moom sëñ Abibu sëñ Fallu juumut, waaye sëñ Abibu sëñ Fallu moom Yàlla dogal na may waajuram. Kon loolu mooy bokk gi sëriñ bi nag moom dara da cee amut solo lu dut jaay la nga ca bokke, jënde ko ak taalibe, sàkku ngërëmam. Loolu rek moo nu bàyyi ci liggéey bi. Waxuñ ko ngir wane ak bokk, dañ koy wax ngir leeral ci ñi xamut rek. Ginnaaw loolu nag, sëñ Abdu, sëñ Seexu, ñu ngi lay nuyu te bég ci jataay bi, ci wétli gi ngeen nu wétlu ci jataay bi, te ci sant bu baax ci fekk gi ñu leen fekk, daje gi nu fi Yàlla dajale. Waaye di nuyu bokki taalibe bi yëpp, bokki daara yi Zingonia yëpp, di ci jiital sëñ Abdou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji. Ndax ni ñu ko waxee moo yoroon liggéey bi, doon ko doxal ba mu agsi fii, mu tànn ci bokki taalibe yi ci ñi ko féete ak ndaw, mu jox leen ko ngir ñu wéyal liggéey bi. Kon moom it ñu ngi koy nuyu, di fab nuyoo boobu di ko teg ci loxoom, mu jàllale nu ko ci mboolem jëwriñ yi, ci sëriñ Diouf mi nga xam ne moom la ko teg ci loxoom, sëñ Moustapha Mbaye mi ci topp, ak sëñ Ahmad Dieng, ak mboolem nag bokki taalibe yi yi ñu ko àndal yëpp. Di nuyoo Touba ca kanam it, sëñ Ahmad Dieng mi nga xam ne moo ko jiitewaat fii, moom it ñu koy nuyu, moo ñu àndal liggéey bi yëpp ci Lombardia bi yëpp, bàyyi ñu fenn. Ay rawatina na waa daara Zingonia ji, di sant ñi mu àndal ñëpp, tàmbalee ci sëñ Matal mi doon wax te kàddoom yi doy sëkk kàddu yu soññee, ak sëñ Mat Diouf. Waaye jëwriñ ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fa neen ñëw teewe si ko te bokk ci liggéey bi, sëñ Xaasim Jóob jóge ba Mantoa, sëñ Yaaram Fall Brescia, sëñ Naa Wadd bàyyi ko Milan, ñoom ñëpp ñuy jëwriñu Touba ci kanam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen sant. Di nuyu kuréelu xasida gi nga xam ne ñoom lañ fekkoon ñuy jàng xasida, di lu am solo, waaye Yàlla def ci nu gis ci lu dal sunum xel te rafetloo nu njort, mooy ay tuut tànk ñoo ko ŋànk. Kon te tuut tànk moom lépp lu mu ŋànk xel mën naa dal ci ne luy jëm kanam la. Kon mel na ne ginnaaw am nañ pësteefu liggéey bii ñu di ko taxawee, sun xel dal na ci ne buñ leen gisatutoon ni danañ wéyee liggéey bi incha allah, te liggéey lu lislaam warut a taxaw. Di ñaanal ka sant sun jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Mourtada, sun borom Yàlla na nu ko Yàlla fayal barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ maam mi mu fi bàyyi muy wéyal liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla kàttanal moom mbooleem ñi mu ko àndal. Ndax jataay bii, barab bii, yaakaar naa ne ku fi ñëwut it dégg nga ko ba tàyyi, daara Zingonia moom lu lees yàgg dégg la njëkk nu fiy ñëw, donte sax xëy na bii du sunu yoon wu jëkk, waaye dégg nañ ko ba tàyyi. Mu mel ne pas-pas ak itte ju kawe moo ko indi fii, ndax ba ko sëñ bi sampee bàyyi ko fi, jox leen ndigal bu ngeen yeexu soon du agsi fii.
Te am na ñoo xam ne niñ ko waxee, ba ñuy jógee ci réew mi di ñëw, seen xam-xamu diine ak seen alxuraan melutoon na mu war a mel, te ñëw nañ fi jàng ko fi ba xam ko fi. Loolu rek doyoon na ab liggéey sëkk. Loolu kon dañ leen ci sant nag yéen ñi nga xam ne ginnaaw bu ko sëñ bi taxawalee ci yéen seen loxo la ko bàyyi, ngeen doxal ko ba mu agsi fii. Li ngeen ci dolliwaat itam mooy bëgg koo yàkkali ba tax ak ngeen jëndaat yeneen barab yoo xam ne bëgg ngeen ko cee dolli, ñu bëgg koo yàkkali. Pëstéef yooyu ngeen def ak itte yi ak seen jom, fab seenu ñaq def ko ci ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye nag wëccu leen ko. Waaye la ngeen ci yéene bëgg ko, yàlla na ngeen ci am lu ko kawe ci barke Sëñ Tuubaa. Te it bay ba ngeen rafet njort te seen xel dal ci, ndax la ko indi ba fii dana ko yóbbu fa ngeen ko bëggee incha allah. Na ngeen xam ne seen yoon néew ci lépp sëriñ bi. Sëñ bi nag moom bu lay liggéeyloo day féete woo coono ba bàyyee la sag ba, mu mel ne yaa koy def te fekk defoo ko. Ndax barab yii kat lu mu jaayante woon ak boroomam ba mu nekkee ci géej gi, suñ boroom nangul ko ko, may ko ko ba noppi la. Mënutoon a ñàkk ci biir tubaab yi Sëñ Tuubaa am fi lu ràññiku lu ñëpp di teg seen bët. Loolu bind na ko ci ay mbind yu bari yoo xam ne la muy tegtale mooy dana not tubaab yi not goo xam ne dana nekk seen biir di fa def la mu bëgg a def te tubaab yi duñ ko ko sañ a aaye. Loolu nag seen barab yi moo ko dëggal. Ndax ñii fii nii ba ngeen koy jënd ak feneen fi ngeen jënd ña ko doon liggéey, lu lii ngeen fi def taxutoon ñu liggéey ko, loolu taxutoon. Kon su ngeen jotee ba ci liggéeyal Sëñ Tuubaa day lu sëñ bi fàggu woon, muy seen tawfeex yéen ñi dajee fàgguteef ba nag ngeen war sant Yàlla bu baax te gën a góorgóorlu. Nan bokk sant Yàlla bu baax te gën a góorgóorlu. Damay wax ne alxuraan ji ñu fi jàng ak xasida yi, tubaab yi buñ xamoon loolu njariñ li muy jariñ ci réew mi, luñ amati yéen jox leen ci. Kon nañ leen fay ngeen di ko jàng, ndax jàmm juñ am ci àddina alxuraan ak xasida yi moo leen ko may. Kon dañuy santaat bu baax a baax waaye daara Zingonia gépp ci seen pësteef ak seen itte ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada taxawaloon na ko, muy liggéeyu lislaam, mu bàyyee leen ko ngeen sàmm ko agsi fii. Te dañoo wax ne ku yokkut wàññi nga, waaye nag yéen wàññiwu leen, da ngeen a yokk. Ndax ñi bu dee njàng mi mi ngi yokk, bu dee kër gu xasida geenu jàkkaarloo ngeen ko fi liggéey di ci liggéey sëriñ bi, loolu ak yokkute la. Bu dee barab yi ngeen jëndaat ak yokkute la. Kon yéen jaageen jëf, jaageen jëf, jaageen jëf. Yal na leen Sëñ Tuubaa nangul, yal na nu Sëñ Tuubaa boole nangul, yal na nu Sëñ Tuubaa boole nangul. Ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp ameel nañ leen ak cant, ameel nañ leen ak ñaan. Ñaan gi nag duñ ci sori moom, dañuy bàyyi sëñ bi rek, ndax buñ ñuy ñaanloo Sëñ Tuubaa rek tax te moo nu gën a xam suñu bopp, gën leen a xam seen bopp. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, nan fab lépp delloo sëñ bi. Kenn ku ne daal la mu bëgg na xam ne moom sëñ bee ngi jàkkaarloo ko xolam, te na mu ko bëggee dana ko ne defee la noonu incha allah. Li ci des nag muy liggéey Touba ca kanam, ñu ci sant Yàlla bu baax, moom di ci sant Sëñ Tuubaa. Ginnaaw boo xam ne Cheikh Mamadou Habib Cheikh Mamadou Fall yëkkati na ko ci xalaatu 2 millions murit, kenn ku nekk di joxe 200, ñu am weer wu ne 2 milliards, at mu ne doon 24 milliards, ñu koy def Touba. Loolu yaakaar naa képp ku sab xol bëgg Sëñ Tuubaa, boo ko déggee sab xol dana ko nangu. Bañ ci amee ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar itam, ànd dem Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Boobu Cheikh Sidi Mokhtar ngi fi, mu wax ne moom liggéey bu yomb la, waaye nag aajo na li ko sëñ Ahmad Dieng doon leeral ak jot ak itte ak pësteef, loolu rek moo koy àggale fi ngeen bëgg. Daal di ne bokk naa, daal di laaj liñ at mi li ñuy joxe, ñu ne ko 12 000, at weer wu ne 200, 12 000, mu daal di koy joxe, daal di ne joxe waale na juróom-ñeenti saadix yoo xam ne yéene nañ te mënuñu. Bi mu demee ba Cheikh Sidi Mokhtar jóge fi, mu yor liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, dafa wax ne la ma daan def dama koy yokk, 99 laa daan joxe, léegi nag 99 laay joxeel muy 100, ma boole saa bopp muy 100. Loolu la Cheikh Mountakha di def. Liggéey bu Sëñ Tuubaa di def noonu nag, képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa, yaakaar naa booba liggéey woo caa dellu ginnaaw. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax nag ci li sëñ Ahma leeral ci bi mu ko indee ci daayira bi. Sëñ Abdou, yéen ni ngeen ci daal di doxe, waxtaan ci, ànd ko, dugal ko ci biir liggéey bi, ndax soññee bi kat weesu wutoon li ñu doon wër lépp, bëggoon waa kër Sëñ Tuubaa yëpp ak dongay Sëñ Tuubaa yëpp ak daayira yi Sëñ Tuubaa yëpp ñu xam ne Touba ci kanam du ab daayira, mbir la moo xam ne nii képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa ci nga bokk ak foo mën a jokk, ndax képp koo xam ne mënoo jël sa wàll ci Touba, ci Touba ci kanam nga bokk. Te benn taalibe Sëñ Tuubaa bu yaakaar Sëñ Tuubaa bu mën a jël wàllam ci Touba, buy xalaata jël wàllam ci Touba amut. Sëñ Abdou Lahad dafa mas a wax ne Touba dëkk bi, Touba ak waa Touba, daan ne Touba nag mooy dëkk bi ak li ko wër, waa Touba nag mooy ñi yaakaar Sëñ Touba ak fu ñu mën a ne ci àddina bi. Kon ñëpp waa Touba lañ. Kon ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, jiite Sëñ Ahmad Dieng, di jàmbaar joo xam ne moom ñun ñëpp xam nañ pëstéefam ak itteem, noonu waa Touba ci kanam gi àndal. Waxtu wu ne kàddu Sëñ Ahmad Dieng gone kàddu soññee lay doon. Ñu ngi koy sant bu baax, di leen ko seeral, di santaat Yàlla Di gën a dalum xel ci yéen itam, cant gi ngeen ko sant ak seeral si ngeen ko seeral ci liggéey bi. Di sant sëñ Mat Diouf, moom it noonu la ci mel, bokk ci daara ji, waaye moom it di jàmbaari Touba ci kanam goo xam ne waxtu wu nekk waa Touba ci kanam gépp dañ ko bàyyi xel ngir pëstéefam ak itteem ak xalaat yu am solo yu mu indi ci liggéey bi. Sëñ Mat Taal, yaakaar naa soññee bi moom daanaka mëneesu cee dolli dara, ndax moom lim soññee dafa doy sëkk te matale. Kon bu dee jàmbaar yi ñu ànd, sëñ Xaas ak sëñ Yaaram Fall, sëñ Laam, ni ma ko waxee, ñoom ñëpp ñu taxawal Touba ci kanam, ñoom ñëpp foofu lañ nekk. Ñi nga xam ne ñoo féete si ngooña itam yor bolo yi, wala ñoo féete Bergamo, wala ñoo féete yomba yor bolo yi di ko jaay, ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen jaajëfal. Soññee dafa mënta ñàkk. Wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul, fàttali, Yàlla moo waxoon yonent bi ne da fàttali jullit ñi ne dana leen jariñ. Dama koy misaal ci lii ñuy def, dafa mel ne noddu gi ñu doon def léegi bi waxtu jullee, xam nañ ne gee jot na, war nañoo julli, waaye faw ñu noddu ngir fàttali ko nit ñi ak soññ leen ci ñu waajal ko. Lu baax lu ñuy def lu ne loolu lañ jublu ci soññee gi, waaye xam nañ ne yéen a ngi ci. Di leen santaat bu baax ci jiitu gi nga xam ne itam jiitu ngeen ko ci liggéey bi. Loolu moom wa saabixoona saabixoona ulaa'ikal muqarrabuun, loolu tawfeex ju leen Yàlla defal la. Ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa ñu ne Lombardia ci jiitu, waaye ñu ne biir Lombardia Bergamo, Bergamo ñu ne Zingonia ci jiitu, daara ji fi ñoo fi jiitu. Loolu si moom seen tawfeex ju leen Sëñ Tuubaa defal la. Waaye fexe leen nag ba bu leen geesu, bu leen dellu ginnaaw. Fexe leen ba waxtu wu ñëwee jiitu leen. Xas ngeen ne ca kanam, fexe leen ba bu leen nekkaat ca ginnaaw mukk. Loolu nag mooy ñëpp def ko seen itte. Kenn ku nekk xam ne lii itte sa ittee, di ko soññi ña nga ko mën a soññi, di ko soññ ña nga ko war a soññi. Kenn ku ne sa njaboot nga di leen ciy soññi, ñi fii ak ñi ci Sénégal, say dëkkandoo, say xarit, say am di jàmm, ñi ca man di def, ñi ca mënul nga defaalee leen, roye ko Sëñ Muntaxa ci jëfam jooju. Sëñ Jóob mi wax na ko sànq ne mbooloo lay daggaaleel. Loolu nag jàpp naa sëñ Xaasim Jóob mi am na xalaat bu mu ci daan joxe boo xam ne buñ ko defoon léegi tey liñ bëgg ñu am ko. Muy kenn ku nekk gëm ne lu gàtt gàtt war ngaa joxwaale ñeenti nit ak yow muy juróom. Buñ ko doon def léegi tey ñu am liñ bëgg. Mu mel ne nag Touba moom ñun ñëpp noo ko bokk xam, bokk ci am yëg-yëg ak gis-gis ci ne dëkk la boo xam ne li sëñ Matal doon wax ba sëñ bi di ñaan lam ca doon ñaan booba, ku ko xool itteem ju kawe ak xam Yàlla moo tax muy wax loola di ko bind. Waaye booba xelum doomu aadama mënta nangu ne loolu dana am Touba. Waaye booba mi ngi jàkkaarloo moom, ndax moom daa wax ne lépp lu ngeen gis ma bind di ko ñaan, dama ko bind ngir tegginal, waaye dañ ma ko may ba noppi ma doog ko bind, ndax rus na maa Yàlla laaj Yàlla lu mu jox. Kooku nag kon xam na ne lam doon ñaan, xam na ne dana am. Yàlla na ñaan nga bokk ñu bokk, Yàlla nañ bokk ci ñam yi nangoo ci ñoom. Waaye mu mel ne Touba àgg na foo xam ne ñun taalibe yëpp war na am pas-pas ak itte ju toll ne la sëñ Touba jaayante woon ne du ma tàllal sama loxo ab tubaab ak nasaraan di ko laaj lenn. Ñun taalibe sëñ Touba yi foofu lañ war a nekk. Touba daa manqué ndox, ñu naan état lañ ci xaar, wala Touba mbedd yi day taa, ñu naan état lañ ci xaar, loolu war nañ koo weesu. Ñun waa Touba war nañu rus a tàllal suñu loxo ab état wala bailleur de fonds wala kenn kuy defar dëkk naan koy defar suñu dëkk bi, te ndax li fa mat a fàggu lépp sëñ Touba fàggu na te la koy def muy alal xam-xam sëñ Touba ya am na ko. Kon dana doy waar loolu màggalu Touba ñëwee ci naan Touba daa manqué ndox, te ñun taalibe bi sëñ Touba yi ñu di ko dégg sunuy nopp, di ko dund te man koo saafara te saafara ko, loolu gàcce la ci ñun. Te mën nañ ko nag, ndax doole dong nga koy def, alal la koy def ak xam-xam, te sëñ Touba am na borom xam-xam. Kon Touba ca kanam, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci doon dox, jaay ngeen jëf, waaye nag yokk leen ko lu ngeen man te soññee ko lu ngeen man, te xam ne kat suuf Touba sëñ bi daa waxoon ne ci njëriñ ku faatu ñu tibb suuf di ko jox di ko ci ñaanloo, mu wax fu ñu ko denc ñu mu nekk Touba, mu ne ko wàcceel suuf si, ku ñu denc Touba du ma ko ñaanal ci suuf, suufu Touba moom may defal ci am néew laa cay def. Suuf soo xam ne kuñ fa suul nga taxe nag, damay wax ne bala ngaa dugg ci biir suuf sa war ngaa def ci kaw suuf sa luy tax boo ci duggee suuf sa mën a seere na yow liggéeyal nga ko. Kon nun nan fab suñ lépp gën koo jëme ci sëñ bi. Te jàmbaar yoon bi kat maam Cheikh Ibra Fall danaa ko faral di wax, ba ko sëñ bi yónnee di ko wàccee, Cheikh Ibra da ko ne man du ma wàcc, ndax sëñ bi daa Cheikh Ibra dafa tawat tawat ju metti ci njëriñ sëñ bi, ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi yabal fa ndaw di ko yónni ne ko kaay seetal ma Ibrahima Fall, dañ ma ne daa tawat, waaye boo demee nee ko lu koy metti ci yaramam wa liggéeyal ma rek moo ko yóbbe, waaye bis nekk tey wàccee naa ko, na wàcc noppalu. Ndaw lay dem mu ne ko waaye nag nee ko na ma wutal sondeel suma liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boobu sëñ bu daa bind sondeel lay taal. Ba ndaw la ñëwee wax ko ko, fekk daa tawat, Cheikh Ibra ne ko nga ne jërëjëf, Cheikh Ibra ne ko nga ne sëñ bi dafa ne naa wàcc, mu ne waaw, mu ne ah. Cheikh Ibra ne ko sëñ bi dafa ne ma wàcc, mu ne ko waaw, mu ne ko ah lu mu la wax nga ne ma wutal ko sondeel mu léegi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko waaw, mu ne ko sëñ bi damaa cax. Sëñ bi wàccegul moo ma njëkkoon a tàmbali te wàcc guddi ma wàccee, nee ko Ibra Fall nee na su wàccee daa wàcc jaar dugg ci bàmmeel.
Daa wàcc ci jaat dugg ci bàmmeel. Daa di ko ne nag dana nga seet si ma, damaa tawat. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la jox? Mu ne ko ah, man de joxuma la wax, dama leen demal seeti ko. Mu ne ko ah, yaa gisul lim la jox, waaye am na lu mu la jox de. Lim la jox ci sa bët yii la ko def, bi nga ma xoolee rek laa wér. Loolu nag mooy pas kooku nag moo am pas-pas, moo xam sëñ bi. Ndax dane woon sëñ bi ëpp nga ab sëriñ, waaye sëriñ dong nga fi dajeel, mënuñ laa wooyee na ne nu sëriñ. Waaw, moo tax sëriñ, waaye ëpp nga ab sëriñ. Waaye ñun ñi kat matuñu lay dong, waaye ñoo fi nekk, amuñ beneen pexe amut, matuñu lay dong waaye noo fi ne. Kon sëñ bi tawfeex la du ñu nu Yàlla defal. Kon war na noo gën a fab suñ itte yépp jëmee ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag ay bëggam yi rekk la woon: Yàlla, yonente bi, Alxuraan, Tuubaa. Loolu wut ci leneen. Yàlla, yonente bi, Alxuraan liggéey na ci loo xam ne ña ko njëkk kenn mësu ko cee liggéey, ñu ko mujj kenn mësu ko cee liggéey, te kenn dootu ko ci liggéey. Tuubaa nag moom nun taalibe yi noo ko liggéeyal, suñ ko xamee ak suñ ko xamut. Ndax kat lim koy bëgg bëgg ak lim ca doon sonn sonn, dañ ko caa nattu natt bu metti. 7 at képp la fa dëkk, suñu borom ne ko Tuubaa da nga koy génn, ndax aaral naa la ko ba musiba du la fekk, te lii nga bëgg mu yoonu géej gi mënta ñàkk, ngir nga bëgg li nga am li nga bëgg, te loola du la fekk Tuubaa gi, da ngay génn Tuubaa. Mu génn Tuubaa dem sañc Mbàkke Bari, nekk fa ab diir, ñu jële ko fa yóbbu ko ci géej gi. Bañ ko fa jëlee andi ko, tuuti la fa nekk, Daaru Rahmaan la, Daaru Manaan la ko maam Ceerno sancal, 6 weer la fa am, jóge fa daal dem ñu yóbbu ko Gànnaar. Mu am Gànnaar 3 at, ñu jóge fa jële ko fa yóbbu ko Ceyeen Jolof. Ceyeen mu am fa 7 at, ba mu fay jógee di dem, ba mu tolloog Tuubaa, suñ borom da ko ne sa pàkk bi day ngi nii, waaye sa bët bi képp ba ci dalee nga ñàkk sa liggéey bépp. Loolu am natt mënu koo gën a wees. Pàkk baa ngi nii, waaye sañoo koo xool sax, waxuma laan di fi jàdd, waaye xool ko képp bu ko def. Nga xam ne que sëñ Daam Abdu Rahmaan loolu la jaar, daal di dem Njaaréem, muy bi ñu ko jëlee Jolof di ko yóbbu Njaaréem. Diirub lim nekk Njaaréem, mës sa ñëw Tuubaa. Benn yoon la masa waaj bëgg caa ñëw, ñëw na ba Ngaabu wàññi ko, suñ borom jox ko ndigalul ne ko bul àgg. Kooku xam nga ne natt am natt mënut a wees lool. Wa ana nag nun ñi nga xam ne nun la Yàlla defal tawfeex, nun lam lañ ko xañoon nu may na ko, kon nun nun war a def? Dafaa bëggoon a dëkk, mënu faa dëkk, nun mën nan faa dëkk. Kon te moom mën a dëkk ga moo nu ko fàggul ban mën faa dëkk. Ndax loolee ñu ko teg, bu ko fàggutoo ñu teg ko njabootam te du ko mën a faj. Ndax la muy jaayanteeg borom moom lépp ëllëg la, waaye du tey. Kon nun ñii nga xam ne am nañ tawfeex, loola ñu ko xañ ñu may nu ko, war nañ koo xam te sant ko. Ba ni muy ñi jóge Tuubaa, jóge waa Njaaréem di ñibbi si Tuubaa, tànkam jaaratu Tuubaa. 1895 ba 1927 ji ñibbisee, tànkam jaaratu fa. Waaye dafa ne woon Cheikh Moustapha, yooni yiw yépp kat Tuubaa la jëm, waaye la koy tax a agsi kat mooy ngeen yóbbu ma fa te taxawalal ma jumaa ja. Waaye yoon yi baax yépp li am Tuubaa la jëm si, waaye lay tax nag yooyu yiw yépp yu baax yépp agsi, da ngeen may yóbbu Tuubaa te taxawalal ma jumaa ja. Cheikh Moustapha ci njàmbaaram ak pëstéefam ko dogoom mu def ñaar yooyu yépp, andi ko Tuubaa te xat demut. Fondation du jumaa ji li sëñ Matal doon wax léegi, dañ na ca lu ne, condition yu ne tubaab yi teg nañ ko. Li ma doon wax ci njàmbaaru Cheikh Ibra Fall, ba Cheikh Moustapha woote ne tubaab yi dañ ma ne nangam la ñuy fay, te nangam jooju kat xam naa ne sëñ Tuubaa am na lu ko ëpp waaye dajewu fi, kon war nañoo seet nun koy fayee. Mag ñi kenn ku nekk joxe ab lim ne moom nangam lay joxe ci aw nit, kenn ku ne joxe ay nag, ndax dañ ne Cheikh Moustapha bi set da nga leen reyal ay nag, toggal yàpp la ñuy lekk ñu koy gas, te bi set da nga leen di fay. Cheikh ba ne Cheikh Moustapha loolu yomb na, sa bàyyi moom nit ñi nañ jaayante kenn ku nekk joxu nit. Nit ñooñee ñuy fay, tubaab yi ñooy taxaw kenn ku ne ñu jox la aussi bi ñu lay fayee. Tubaab yi dañuy contrôle, bu ñu wàcc jotee ñooy ñëw contrôler ba xam Cheikh Moustapha mi ngi leen di fay wala fayu. Ñu tànn ci mag ñi ñoo xam ne ñooy fay, tubaab yi di témoin ku ñu fay ñu bind. Ñu daje, Cheikh ko daje leen ñu waxtaan, ñu ne léegi li ñuy def mooy képp ku ñu fayati bu ngoonee barab sàngam na fa jëm, ñëpp dem déposé fa lañ leen fay. Bu subaa loolu lañ jëlaat ñu fayaat leen. Nga xam ne benn xaalis boobu mooy tourné ba liggéey bi àgg. Ca tubaab yi mënuñoo xam loolu. Nga xam ne bis set li ñuy fay lenn le li ñuy fay, buñ noppee kenn ku ne buñ la fayee rek yow da nga daa def sa poche ne ci Yàlla, waaye ñoom ñëpp xam nañ fa ñuy daje sotti ko fa. Buñ ko fa dajee sotti ko, bu subaa ñu war a fay si, bu waxtu fa jotee dañuy demaat jël xaalis boobu ñëw fayaat leen, benn xaalis bi lañ leen fayee ba mu jeex. Loolu mooy xel ma rafet ak pas-pas bu mat. Ñu taxawal ca loola ba jumaa ji taxaw, Ba dëgër Cheikh Moustapha wàccub liggéey, ñu ne jumaa ji du àgg. Cheikh Mamadou Fadel def ci pëstéefam ittee ba xëy jiite ko, julli ko, ne dem ci barabu sëñ woo ko ne ko mu ngi nii noppi na, fii nag lañ toll, buñ ko weesoo weesu ko. Muy bayitam yooyu mu ca defoon. Ba mu ca weesoo yi ñëpp xam nañu wees na ko, ndax Sëñ Abdou Lahad dolli na ko ba yeesal yam am. Mu mel ne nag lu fa taxaw taalibe rek ko fa taxawal, te pas-pas ak jom képp lañ ko taxawale. Pas-pas ak jom joojee ne waruñu ko ëppale, ndax ñoo leen ëpp ay moyens. Lii ñu am nii ñun sunuy maam amu ko woon, sunuy waajur amuñu ko woon. Ci néegi ñax lañ daa dëkk, ab tool la ñuy xëy, kenn koo xam ne mooy yii nga am amoon amuñu ko woon. Te yow loolu yëpp kenn ku nekk mën ngaa seet ba ngay jógee fa nga jógee di ñëw ci réew mi, fa nga toll ak bi nga ñëwee fi nga toll. Te jàpp nañ mën a ñëw ci réew mi kat, bu ko taalibe bi Sëñ Tuubaa amee, Sëñ Tuubaa ko nooyal bañ mën ko am. Kon lu ñu fi jëlee war nañ ko delloo sëñ bi, doonte nag yéen a ngi ci, ndax nekk ngeen ci nekk moo tax jataay bi mën a am, moo tax kër gi mën a am. Waaye nag ñu bàyyi xel dëkkam bee nga xam ne moo ko gënal fépp, gënal ko lépp. Moo ko gënal fépp, gënal ko lépp. Kon nun taalibe bi yëpp nañ gën a pas am yeesal suñu pas-pas, te xam ne kat dadaa wax ne man de du ma nax kenn, waaye kenn du ma nax. Ku sukk jébbulu jox ma sa bopp àddina àllaxira, damay bënn gaal, damay yett gaal, bënn ko, tëj ko, denc ceebi ja. Loo ma def ma tàbbalal la ko ci biir gaal ga ci bën bën ba. Boo ëllëgee bu ñëpp teewee, kenn ku ne ma jox la sa gaal, jox la sa ceebi, ne dama ubbil sa bopp seet ba xam. Boo ubbee loo ci fekk santal yaa ko ci defoon, loo ci fekk bu ma yedd, yeddul sa bopp yaa ko ci defut. Loolu moom wax ju leer naññ la. Kon lu waaye dawalu ci sëñ mënoo ko ci am. Kon noonu suñu lépp nan ko jox sëñ bi, ndax bi muy dem ci géej gi kat bëgg nu mu képp taxoon mu dem ci géej gi, waaye bi muy dem moom li ñu am lépp ci Yàlla am na ko. Waaye nag sowenu rammunu ñu am jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira, loolu la ko taxoon mu dem ci géej. Te kat xéewal yii sëñ Mbaye doon wax léegi ci wax ba yitte sëñ Moussa Kay ak yii ñuy gis yëpp di ko xéewloo àddina ba jàpp ne mooy xéewal yi, sëñ bi daa waxoon ci njaareem ne fewe yi de dañoo jàpp ne xéewal gi ñu gis di ko xéewloo mooy pay gi, te man sax, man mi doon liggéey sax fay yóoguma ba leen di fay. Lii du ak pay. Mbàkke xéewal yi ni mu baree ni mu tasaaroo, lii bu du pay lu mu doon, mën leen du pay. Ana lu ñu wax ci ñam wu nar a neex, bu baxee xeeñ, mu ne loolu rek la. La taxoon may liggéey liggéey bi, ëllëg a taxoon. Ndab nag buñ ko duyee, bu tuuree dana fees, rembatiit ja tuuru fees moom mooy xéewal yi leen bëgg a bewloo. Waaye la taxoon may liggéey liggéey moom ëllëg la, ndab la ubbeeguma ko, ëllëg laa koy ubbi. Daan ne ana seen teraanga ji nag nu mu demee, ma wax leen lu leen ko may. Ñu ne mu ne, ñu ne ko bëgg nañ koo xam, mu ne ngërëmul Yàlla li ma taqoo mooy def ku ma sopp Yàlla teral la. Ngërëmul Yàlla li ma taqoo mooy def ku ma sopp Yàlla teral la. Képp ku sopp Sëñ Tuubaa da nga am teraanga àddina ak jo àllaaxira. Damay wax ne Sëñ Tuubaa waxuma la nun ñi koy topp yaakaar ko, waaye ku dib jullit te bëgg ko, sa xol bëgg ko rek, boo ëllëgee moom da nga texe. Te loolu moo ko bind. Wajhul lazi yuhibbuni abyaddu yawma wujuha suhada tabyaddu. Bis ba nga xam ne képp ku ko sopp, bis ba nga xam ne ñi suhadaa yi nga xam ne ñoo dee ci xare, seeni xar kanam day leer, da ngay bokk ci ñooñu yow mi sopp Sëñ Tuubaa. Waaye nag safaan bu mooy safaan ba, saqaawu man lam yahwani xat kutiba fii lawhika lazi yufidul kutuba. Képp ku ma sopp sag texee di bind nañ ko ci lawhul mahfuus, sa deesatu ko dindi. Kooku nag diggam ak boroomam la, ndax sëñ bi dafa wàcc lépp, mus am soxla ci àddina, mus am soxla ci njaboot, mus am leen ne daal Yàlla di ko jaamu, di ko jaamu fu ko kenn jaamuwut, di ko jaamu nu ko kenn jaamuwut. Suñ borom ne ko damaa am buntu, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dala ne Yàlla ala Muhammadin, demal ca kee mooy saa buntu nga jaar ci moom. Mu koy liggéeyal ba kooka waxaadi ni Muhammad li sama di wammataat ko andi ko ne ko kii loo ma santoon ci moom, loo ko santoon ci man def na ko ba def lu ko kawe. Kon nag sab jaam a ngi nii, man nag lu ma amoon jox naa ko, li ci des nag yaa des ak moom. Suñ borom ne ko man mi amu fu ma yem nag, na ñëw kon ma tàmbalee moom. Nee na ba may fay itam, ba ma nee loo bëgg, sëñ bi nee dama ko ne man aw ma bëgg, ahbabtu rabbaana, yow dong laa bëgg. Mu wax moo ko ba mu ñett yoon, nee na mu ne ma mënoo ñàkk loo bëgg ndax bu du yow di sa njaboot. Sëñ bi nee na ma ne ko kon de gannaaw ndigal la, sa ndigal kenn du ko delloo, kon danaa bëgg, waaye du ma bëgg ñaar yi, bëgguma lu nit mas a am, bëgguma lu nit deeti am. Bëgguma lu nit mas a am, bëgguma lu nit deeti am. Loo may jox doo ko jox kenn, te loo ma ko sax doo ko jox keneen. Suñ borom ne ko am naa ko, am naa loo xam ne bu ma bindee ba tey mosuma koo jox kenn, te su ma la ko joxee dootuma jox keneen. Sëñ Abibu sama wayjur bis ba mu koy nettali lay jamonoon màggalu Tuubaa, mu ne loolu de xam naa ne màggalu Tuubaa gi moom ca la bokk. Waaw, ndax benn bis boobu moom sëñ bi dong ko am ci kaw suuf te keneen dootu ko am. Màkka gi nga xam ne fa la lislaam wàccoon ren ji ajuñu te Tuubaa nga doon màggal. Dama leen ne Tawat jii ñuy wax corona moom daa feeñal Sëñ Tuubaa, kenn Sëñ Tuubaa la feeñal, ndax fu muy jafee ak lu mu jafee rek Sëñ Tuubaa ak ñooñu bokkuñu ci. Loolu nag mooy lam waxoon ne bis dana dem ba àddina sépp xam mooy kan. Loolu nag ci lañ toll. Kon nun ñi Yàlla defal tawfeex nu ànd ak sëriñ bi, te kenn faggulu ko sa bopp, ku ne da ngaa juddu sa fekk sa biir sa sëriñ bi, waaye kenn ku mën a fàggu sa bopp amut. Waxoon na mag ñi ne leen ku fi ñëwut bu leen ko yedd, man dama doon tànn sama ñooñ, ku ngeen fi gisul dama ko tànnale wut. Kon tey kon ñun ñu am tawfeex mu tànnal war noo sant Yàlla, sant sëñ bi. Kon nan gën a farlu, gën a am itte, gën a am pastéef ci jox suñ lépp Sëñ Tuubaa. Ndax koom kat nee na woon ñi ma yaakaar ñëpp suñ faatoondoo woon ci senn saa ñu dugal leen bàmmeel senn saa, mën naa leen a nangoondoo ñoom ñëpp ca senn saa, sa kenn ku ne day def ne yow laa njëkk nangu. Waaye nag ku ma ci nanguwut la tee ma nangu la du ci man ci yow la. Ba mu ko waxee am na naaw gànnaaw boo xam ne da ko mel ne ku ko xaw a sikk, ndax loolu sëñ bi wax jaaxal ko nu mu mën a amee. Sëñ bi ne xoolal jant bi, jant bi buy fenk fépp lay fenkandoo, àddina sépp koy gisandoo. Ka man loola mënul leneen, ka ne Makka, ka nekk Tuubaa, ka ne Njaaréem, ñëpp bu jant fenkoon ñoo koy gisandoo. Te benn jant la kat, du dëkk bu nekk jantam, benn jant dong la. Xanaa ka man loola mën na li. Kon Sëñ Tuubaa moom du ku ñuy xuus ba man koo jeexal, du ko ñuy xam itam, ndax daf ne woon ku dul Yàlla ak yonent bi xawma. Menn mag ci mag ñi ko ñu wax Sëñ Abdou Karim Touré ne ko man de moom am na lu ma xam ci yow. Mu ne ko ah, loo xam ci man? Mu ne ko su dutoon yow de man na maa waa ñun ñëpp sawar la ñuy dekkee bu ëllëgee. Mu ne ko loolu de moom sikkuwut, loolu de moom sikkuwut. Liggéeyal koy li ci ne. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ñëw naa fekk mu yaay aw yaramam di def nii kanam. Sëñ bi ne ko xam nga lu ma jubloo? Mu ne ko suñ borom bi ma waxee li nekk ci liggéeyal ma, dama ne woon siiw sama jëmm ji di ñaar ba jenn ji liggéeyal ñi ci des. Ginnaaw mënut a doon ñaari jëmm nag, moo tax may barkeelu ci jëmm ji. Mas naa nekk ci njaareem ba guddi mu génn, am ci mag ñi ku mu fekk ci, bu fekk suñ mag ñi daawuñ nelaw guddi, dañ daan toog ci bunt bu ne, ndax bunt bu xamuñ bunt bu muy génne, am bunt bu mu génne mag mu fekk mu jox ko satala gi, mel ni ku génne aw tàngaay, aw tàngaay wu metti di waaxu waaxu mu tàng, mu topp ko topp ko ba dem ba mel ni kuy génn njaareem. Dégg ci ay armeel la jëm si, mu dugg ci armeel yi taxaw di ko wër ba yàgg mu taxaw, daan ne ko ana kii? Mag mu ñuy wax Sëñ Omar Diba, mu ne ko, mu ne Omar Diba, mu ne ko xanaa ñiy suul fii kenn ku mas a liggéeyal wala ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi. Ah, loolu de mbàkk sama kumba. Mu ne ko fii de ku mas a liggéeyal nekku fi, ku mas a liggéeyal ku mas a liggéeyal nekku fi, ndax bu ñu fi nekkoon yuuxu ñu yuuxu duñ ko yuuxu, te seen yuuxu yoo taxoon mënumaa nekk sama kër ga ba tax ñoom laa doon xetli si, bi ma fa tegee sama tànk lañ leen jéggal. Sëñ Omar Diba ba mu xëyee ba mu laajee ñi dëkkoon Njaaréem, dañ ko ne foofu musuñ faa suul jullit buñ xam, séeréer su tuub lañ fa daa suul, benn jullit buñ fa suul amut. Kooku nag ku Yàlla booleeg moom war ngaa xam li nga am. Kon nan xam li am te buñ ko sàggane. Yàlla na nu sëñ bi dimbali, Yàlla na nu suñ borom dimbali, gin nuñ Sëñ Tuubaa, Yàlla na suñ lépp di Sëñ Tuubaa. Li ci des nag mooy ñaan yi ngeen di sàkku ci barab yi ak li ci aju, xam naa lépp delloo ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi tax ngeen di ñaan, sëriñ bi tax ngeen di sonn, Yàlla na faj seeni aajo addina ak àllaaxira. Waq di xawaaiji lasiina daamu fi xidmati wa ahlahum maarama. Loolu moom ñaanal na ko ñi koy liggéeyal te yéen a ngi koy liggéeyal. Kon baye boo ngeen xam ne faj aajo gi sëñ bi moom fàggu na leen ko njëkk tey. Li ci des sant rek lañ doon def ak bég ci liggéey bi liñ fi fekk ngeen doo ko doon ko doxe. Bu dee Touba Ca Kanam it sant rek lañ ci def ci niñ fekk mu doxe ko ba ngeen jiitu ci. Soññee yi dafa mënta ñàkk. Li ci des nag fam nañ lépp jox ko sëñ bi, Yàlla bu suñ dara génn Sëñ Tuubaa tey ëllëg. Lépp lu ci waaye bëgg, lu mu ci yóotu, lu mu ci mébét tey ëllëg, Yàlla na ko am na mu ko bëggee ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu daal mooy wax ji. Ñu ngi sax Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.